Ay du jóge ci yow, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la jëm ci sa moroom. Kon sëriñ bi nee na suñ borom may nu bogante te bañ a teqale ko. Jullit yi nag, ànd mooy seen diglaay, waaye mooy seen mandarga, ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaye nee na it suñ boroom may nu, sëriñ bi nee nañu nanu tàqoog li ñu borom bi tabaraka wa taala tànnal ci ay wax. Ay wax nag, lan nu ca sunu boroom tànnal mooy wax yu sell, wax yu teey, wax yu rafet. Ndax kat ilayhi yas'adu alkalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu. Kaddu bu rafet day yéeg ba ca suñu borom tabaraka wa taala. Te itam yonent bi ne nanu ku gëm Yàlla, gëm bés bu mujj ba, deel wax aw yiw te noppi. Kon wax, sëriñ bi ne na nanu taxoog leen nu ci sunu borom tabaraka wa taala tànnal, to mooy wax ja nga xam ne mooy jageen, jay jur yiw, jay defar, jay mankale. Waaye ne na borom bi tabaraka wa taala it, yéen sëriñ bi ne na nanu taxoo ak li nu borom bi tabaraka wa taala tànnal ci ay jëf. Waaye jëf itam, lan nu ca borom bi tànnal mooy jëf ya gën a baax, jëf ya gën a rafet, moo xam jëf yi nga xam ne dañu koy jëf jagleel ko borom bi tabaraka wa taala, muy jaamu gi, waaye moo xam jëf ga nga xam ne dañu koy jëflante ci sunu diggante. Lépp lal nu ca borom bi tabaraka wa taala tànnal mooy la ca gën a rafet. Waaye sëriñ bi nee na loolu maa ngi leen di sant ngeen taxoo ko ngir jëmi Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy womataakoon ba. Waaye nee na maa ngi leen di moytandikuloo ci bés bi ak gannaaw bés ba ci jëf lépp loo xamante ne ni tànnaluñu leen ko ci ay jaamu Yàlla ak i aada. Jaamu Yàlla, boroom xam-xam yi dañu ne tawqiifiya la, na ko suñu boroom bëgge, moo ko sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu ko. Boroom xam-xam yi it leeral ko, bind ci ay téere yu bëree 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 bëri. Jaamu yooya nag, bu nuy jaamu jaamu bu jëm ci borom bi, ca yooyee la nu koy teg. Waaye nee na li ñu leen tànnalu itam ci ay aada, mooy aada yuy màbb, aada yuy yàq, aada yu juuyoog diine. Nee na loolee maa ngi leen koy moytuloo. Mu ne ndax li leen borom bi tabaraka wa taala tànnal de ci yooyu ma wax yépp mooy li nga xam ne moo boole mbooleem texe yi. Ndax koo gis rek la muy mebat ci xolam mooy borom bi tabaraka wa taala defal ko saadata daarayni, muy texeeg ñaari kër yi. Sëriñ bi nag nee na li leen borom bi tabaraka wa taala tànnal moo boole texe gi yépp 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 yépp. Mu ne texe gi ñeel na ki nga xam ne du geestu kurut boromam.